Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Social Touba ca kanam saa su nekk muy taxawu askan wi ci fànn yu wuute. Ginnaaw social ramadan bi mu séddale ab ceeb, suukar ak xaalis lu ëpp 3000 famille, commission sociale bu Touba ci kanam wéyal na liggéey bi, ndax ku wax koor ne korité. Loolu moo tax commission sociale bu Touba ci kanam delluwaat ci askan wi nekk ci biir dëkk bi ak ñi nekkee ci sancaan yi, séddale fi ay koppar ngir gën a yéwénal seen bisub korité. Ay famille yu takku ñu jóg guddi fekk leen seen dëkkuwaay, famille bu nekk ñu jox la 15 000 francs, maanaam 3000 ci sunuy koppar. Liggéey boobu nag ay équipe lañu ko defoon, équipe bu nekk jël benn xibla ci dëkk bi. Ñi jiite équipe yooyu leeral nañ naka lañ fekkee askan wi ci jamono ji ak li ñu leen jox, te mu bàyyi ko ci commission sociale bu Touba ca kanam.
Maa ngi bokk ci équipe numéro 1 bi nga xam ne sëñ Mourtala Mbacke mu sëñ Abdou Fatah moo ko jiite. Ñu àndoon ceeg Mame Mbaye Sylla, Abo Ndiaye, Khadim Dieng bi nekk ci kàddu gi, Aram Sok ak sëñ Mbacke Seye.
Man nag ma jiite woon équipe bi nga xam ne mooy équipe numéro 2, ñu jëmoon ci zone est, mooy ci penku bi. Liggéey boobu nag ma àndoon ceeg man Modou Bousso Ba, ma àndoon ceeg Maam Thierno Dieng, Ibrahima Ndiaye, Ibulaay Ndiaye ak Imam Malick.
Ñun nag ñoo yoroon équipe numéro 3. Équipe bi nag ñi ñoo ko composé woon: président Abdou Fatah, Serigne Modou Dieng, Baye Modou Sall, Soxna Ndeye Diop, Baye Laat Cissé ak Serigne Mbacke Dia mii di wax ak yéen.
Yàlla defoon ñu jiite benn équipe bi, àndoon ko ak sëñ Baara Fall, àndoon ko tamit ak sëñ Cheikh Gueye ak Soxna Aram Sakho.
Équipe boobu nga xam ne moom laa lim léegi, demoon nañ Daaru Minam, demoon nañ Forage Ndiouga, demoon nañ Touba Ndiarème, Daaru Tansir, Kër Ridiar Seck ak Touba Thiawén. Loolu lépp ma lim nag, biñ ko xoolee mi ngi nekk 65 enveloppe. Enveloppe bu ne nag def nañ ci 3000 ci quartier yi nga xam ne moom lañ lim, ñoom lañ ko jox. Mu nekk 65 familles.
Ñu demee ñu ngi tàmbalee ca sanc Ndindi yooyu ca yoonu Bogowa, fa ñuy wax sanc sëñ waa kër sëñ Moutalaaya, fa lañ tàmbalee di wàcc si. Bi ñu wàccee ba biir Ndindi, jëlaat nañ sawu Ndindi, sanc yi nga xam ne ñoo xaw a dend ak waa Kéré Mbay. Séddale nañ ko ci séddalin woo xam ne fexe nañ ba 65 enveloppe ak juróom yi ñoroon, kër gu nekk ñu jox ko enveloppe bu nekk nag mi ngi defoon 15 000 francs.
Ñi ngi féete woon ci noor bi, jot nañoo recensé ñetti quartier: Daaru Manaan, Ndaam ak Mbusoobe. Jot nañoo recensé lu tolloog 65 kër, 65 buntu kër. Buntu kër bu ci nekk joxe nañ fa benn enveloppe bu 15 000 francs, barkeeloo ko ci korite gi.
Ñun nag ñi ngi jëmoon ci côté bi nga xam ne mooy côté Alié ca kaw, fi ñuy wax Sanc Camara. Foofu nag Yàlla def na dem nañ fa, gis nañ fa kër yu ko soxla lool, ba tax na séddale nañ leen 65 enveloppe yi te nam gën a maandoo.
Te ku wax Touba it xam ne bëri nañu fi dëkk loo xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, te korite ak tabaski daa bokk ci feet yu gën a mag yoo xam ne bokk yi dañ koy bàyyi xel bu baax a baax. Moo tax commission sociale ne buñ duggee ci korite nañ jël ab lim, ay lim ñoo xamante ne ay lim néew di doole, dimbali leen ci korite gi. Ni ñu koy defee mooy dañuy bàyyi ba kër gi sedd, bàyyi bu guddi, ñu def ko ay équipe, mu nekk ñeenti équipe, ñu tas ko ci dëkk bi. Ba mu ne ci dëkk bi nag mooy côté penku, côté sowu, côté gànnaar ak côté Saloum.
Ni ñu ko doon doxale nag ci doxalin wu sell woo xam ne Touba ci kanam moom la jël, mooy dañuy dox dem ci kër yi. Kër gi am na ñoo xam ne nag fekk nañ ñi tëdd, am na ñoo xam ne fekk na tëddaguñu woon ndax dañoo xaw a guddee, ndax bi ñuy pare rek une heure jot na. Waaye kuñ fëgg rek dañ la yee, jox la enveloppe bu def 3000, ne la Touba ci kanam moo la ko dimbalee ci commission sociale bi la ko jaarale, dimbalee la ko ci kori gi. Nit ñi doon lu ñu rafetlu lool, doon lu leen bett lool, doon ay xéwal yoo xam ne ndimbal yu am solo ci ñoom.
Ndax nag père de famille boo xam ne nii korite gi ñëw na, kenn ku ne xam ne jamono ni mu méttee, wax dëgg fa Yàlla am ñu toog. Am na ci ñoo xam ni sax boo leen ñëwee da nga leen fekk ñuy nelaw, boo leen yee wax dëgg fa Yàlla mbégte mi nga xam ne moom la ñu àndal, suñ demee bàyyi leen fa duñ tëddaat di nelaw, ndax xam nañ ne social génne na leen ci, ndax jafe-jafe yi nga xam ne ñoom lañ leen fekkee woon ñu nekkee ko. Mu nekk ndimbal loo xam ndimbal lu am solo la, lu am solo la. Bala nga xam ne am na solo rek Nga dem ci terrain bi.
Soo wàccul ci terrain bi dëgg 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 rek, mën ngaa bañ a xam solo gi, ndax fëgg nit 22 heures, 23 heures, ñu ne 2 fan moo des ci korité te fanaanoowul 2000 francs, nga ñëw jox ko enveloppe boo xam ne 15 000 francs moo ci nekk. Yaakaar naa ne ndimbal la te jaamu Yàlla féeri waxu kaw, ni ko sëñ Fallou doon waxee rek, jaamu Yàlla ci biir jaamu Yàlla yi.
Am njàngale toujours da ci feeñ, ndax nit ñi nga xamante ne bi da nga leen a ëpp mën-mën, toujours di leen dem di leen fréquenter, dafay baaxaat ci yow ngay dundaat loolu. Mu mel ne gis nañ fa ay kër yoo xamante ne bi ndeysaan kër yu yërëmtalu la, waaye kër yu àndandoo la, kër yu bëggante, soppante te tey jàppalante.
Waaye nag fàttewuñ ñu dëkkee ci biir dëkk bi, ndax boo nee ndimbal rek ñu bari dañuy jàpp ne sancaan yi rek ñoo ko yelloo, te am na ñu nekk ci biir dëkk bi ñoo xam ne tubaarkàlla tubaarkàlla dañuy sant rek, te joxe ndimbal daa bokk ci li nga xam ne Yàlla dogal na mi ngi dundee metti di metti yoo xam ne waaye mënut a tàllal loxoom. Kon boo ko fekkee ci biir këram am loo ko dimbalee ci korité, yaakaar naa ne lu am solo la.
Liggéey social moom kenn ku ne xam ne yëmut ci social koor rek, ndax social moom kenn ku ne xam ne bunt bu ne ma nga fa. Boo demee santé ma nga fa, boo demee ci dëkkuwaay ma nga fa, boo demee ci ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw ñi ma nga fa. Kon nag liggéey bi yëmut ci social korité rek wala social ramadan rek, am na yeneen liggéey yoo xam ñi ngi seen kanam. Ndax boo ñëwee ci bureau bi nga xam ne mooy bureau social, boo fi ñëwee da nga xool liste maladie yi bari na lool, wax dëgg fa Yàlla, ñiy sàkku dund tim bari na lool, ñiy sàkku dëkkuwaay tim bari na lool. Kon nag liggéey bi moom yëmut ci liggéey bii rek, nga xam ne social mi ngi def liggéey boo xam liggéey bu am solo la. Kon nag maa ngi soññ sama mbokki taalibe yi nga xam ne ñi ngi ci biir dëkk bi, rawatina nag commerçant yi, ñi nga xam ne li ñu am lépp ci suufu Touba gii lañ ko amee. May ngi ñaan ñu génnewaat ci li nga xam ne moom la leen Serigne Touba jox, ñu jël ko delloowaat ko askan bi nga xam ne ñi ngi ci biir dëkk bi, ndax soxla woon nañ ko lool, wax dëgg fa Yàlla. Te lépp lu waay am fii rek war nga koo mën a delloowaat Serigne Touba, te ni nga koy delloowaat Serigne Touba mooy jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Xool ñi nga xam ne soxla woon nañ ndimbal, nga ñëw fekk leen fañ nekk, nga dimbil leen te Yàlla rek tax ak Serigne Touba.
Kon daal noo ngi gën a woowaat ñëpp ci commission sociale, lu waay am, lu waay man, bu kenn xeeb, bu kenn yéem.
Ginnaaw taxawaay yooyu te ndawi commission sociale bu Touba ca kanam leeral ko, mu nekk liggéey bu am solo, ay famille yu bëri bénéficié wu ci. Serigne Mourtada Mbacke moom Serigne Abdoul Fattah di président commission sociale leeral na jubluwaay bi Touba ca kanam am ngir taxawu nit ñi ci korite gi, mu nekk bis boo xam ne ku ne war na ci bégal sa njaboot ci ay xéewal ak col gu yees.
Jubluwaay bi nag doontoon lenn lu dut gis nañ ne korite yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farataaloon na ci mboolem jullit yi sakaatul fitri, ci koo xam ne gor nga, ab jullit nga, sakaatul fitri te mooy mburum koor. Te hadaf bi muy objectif bi moo doon rek ngir ku ci nekk mën a am loo jàpp ci bisub korite gi ba doo dem di ko jëggaani faneen. Loolu nag ndigal la loo xam ne nii sañee su koo yokk, sañee su ko wàññi. Te sun borom tabaaraka wa taala dafa waxoon ne lépp lu leen yonente bi indil na ngeen ci jàpp, waaye lépp lu mu leen tere na ngeen ko bàyyi. Kon sakaatul fitri boobu ni nga xam ne noonu la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam santaane rek noonu lañ ko doon defee. Waaye ab jullit nag sañ naa jàppale mbokkum jullitam, ndax sunu borom moo wax ne wa taxaawanu alal birri wa taqwa wala taxaawanu alal ismi wal hudwaan. Te dëkk bii di Touba, Cheikhul Xadim lim ñu jàngal mooy saxaaba yi mooy seen bàyyi ci diine, te saxaaba yi kat nañ nekke woon ñu bëri xam nañ ne jàppalante ak dimbalante moom lañ nekke woon. Loolu moo tax ginnaaw bu ñu taxawoo suñu bokki jullit yi, suñu bokki taalibe yi féete ci dëkk bi ci wàllu koor gi, ñu ne korite gi itam nañ jàppalante ak ñoom, ndax am na ñoo xam ne danañ mën seen bopp ci bis bi, waaye am na ñoo xam ne itam ku leen jàppale dana ci gën a baax. Loolu moo waroon équipe yooyu ñu defoon ay enveloppe fu ci nekk ñu dem fa ngir mën cee jàppale suñu bokk yi. Defoon nañ ko ñaari xaaj nag, muy biir dëkk bi, muy li wër corniche bi ak bitti dëkk bi. Ñenn ñi di leen di woowee ay sancaan. Loolu jël nañ fa lu tolloog lu jege 300 kër. Ci biir dëkk bi itam jël nañ ci ab lim bu takk loo xam ne ni jamono ji ñu ngi koy xayma ci 500 ak lu topp, ndax ñi ngi xayma woon budget bi ci 15 millions, 15 millions, waaye jamono ji ñu toll 15 millions yi tegal na 100 000 ak lu topp. Loolu nag day mel ne rek li nga xam ne ni noonu la suñu borom baaxoo jëflanteeg sëriñ bi ci ginnaaw boo xam ne nii suñu borom teg na ko ay natt mu muñ ko muñ gu rafet, xéewal yi nag mooy dottiku nii. Loolu rek mooy objectif bi tax Ñuy santale sëriñ bi boroomam ci xéewal yooyu mu ko defal ak ndigal loolu mu santaane ngir ñuy jàppale suñu bokk taalibe yi. Loolu moo waral social korité bi nga xam ne moom la ñuy def suñu bokk taalibe yi. Kon ñi ngi sant mbooleem ñi nga xam ne nii ñoom ñoo ci jàppoon ñëpp, ñi féete ci réew mi ak ñi féete ci bitim réew ñëpp. Di ñaanal itam bu baax ñi nga xam ne ni ñoom lañ demoon ci seeni kër di leen jox xéewal yooyu. Ñu ngi leen di jégalu ci guddiwaay beeg waxtu weeg yooyu yëpp, te ñaan suñu borom itam defal leen ay xéewal yu yaatu ba bu déwénee ñu bokk ci ñi nga xam ne nii danañ mën a joxe xéewal yooyu. Di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te wér, ak mboolem kilifa diine yëpp ak mboolem ñun taalibe yëpp.
Commission sociale bu Touba ca kanam liggéeyam yemul rekk ci weeru koor gi, ndax bu ñu wooree tamit day wéyal li mu baaxoo def di ko taxawu ci daaray kaamil yi, ci ñi amee feebar ak néew ji doole yi. Loolu yépp nag bàyyeekoowul ci 200 yi ñuy joxe ci Touba ca kanam weer wu nekk, waaye ku nekk yaay xool li nga mën a def ci commission sociale bu Touba ca kanam, barkeeloo ko ci liggéey bi, jàppale néew ji doole yi. Lee numéro yi affiché am na Wave, am na Orange Money. Képp ku ci bëgg a barkeelu mën nga koo def ci numéro yooyu le, wala nga dem ba ca siège Touba ca kanam te ko ci loxo Serigne Mourtada Seck ma fa nekkal commission sociale bu Touba ca kanam. Commission sociale bu Touba ca kanam, jaamu yàlla ci jaami yàlla yi.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.